Salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla message bi fekk leen si jàmm. Naan suba vendredi, incha Allah, bu leen fàtte manifestation bi le 16 vendredi, manifestation pacifique, monument Colobane, place l'Obélisque. Sama gars yi, def leen focus, ñëpp nañu génn massivement, nañu génn def focus dem ci manifestation yi. Manifestation pacifique la ñu woote, mooy toutes les femmes, les femmes, surtout les femmes. Maa ngi leen di woo, sunu yaay yi ak sunu sœurs yi, sunu grande sœurs yi, na ñëpp génn, manifestation pacifique. Dama ne la maa gën a bañ ko ci toog naan sama yoon nekku ci. Sa yoon mi ngi ci. Su dëkk bi taqee di nga ko yëg, sa yoon mi ngi ci. Su dund bi seeree di nga ko yëg, sa yoon mi ngi ci. Suñu jàppul sa doom baa ñu jàpp sa doomu dëkk doom baa ñu jàpp sa jarbaat, di nga ko yëg. Sama gars yi, def leen focus, génn ci dem ci manifestation bi. Thioro Mandela ba tey mi ngi def vidéo di leen woo. Sama gars yi, na ñëpp génn def focus dem place l'Obélisque Colobane. Sama gars yi, képp ku yëg dëkk bu metti bi, képp ku yëg injustice bu fi am, dëkk bu naqari bi, képp ku ko yëg.